Jomb amut. Ku deewut man Yàlla mën na laa jéggal. Ku deewut laa la wax nag, ku deewut Yàlla mën na laa jéggal.
Ok, c'est important. Mbokk yi, xam naa dañuy bëgg ñëw nag ci tënk rek, sëñ bi, boo ñu ko mënee may rek. Gis nañ sa leader, sa soppe goog di Ousmane Sonko, mu amal doxuk nemmeeku ca Fissel, waaye jaar na Mbour ak yenn dëkk yi mu romb ci cadre taxawal li nga xamante ni moom moo nekkoon permanence locale foofu ca Fissel, ànd ko Daouda Ngom. Mu mel ni yëkkati na fa kàddu, soññaat njabootu patriote bi, waaye ñu annoncé waale li nga xamante ni defe naa moom la patriote France yi di xaar. Dégg naa sax ñi naan méga meeting, waaye ñële di xaw ma am na beneen baat buñ ko waxee sax de moom.
Terra meeting.
Waaw, bu amee lu gën a mag Terra sax, waaye ñoom it pour waaj rek.
Terra mooy méga rek kon.
Waaye lu mu ci mën a doon daal, ñu tënk rek vite fait balaa, voilà, donc comme waxtu.
Waaw, léegi loolu moom. Maa ngi nii démb la.
Ndax lii ndax réponse politique la wala nu mu demee noonu?
Ah non, ñun ku ñuy def réponse politique ci mim réew amut. Ah, koy réponse kan la mooy.
Kon da nga amul nawla ci réew.
Déedéet, amuñu ko. Bu dee nawle politique, amuñu ko ci réew mi. Kan la ñuy def réponse politique? Ñun ñoo fal président assemblée, ñoo fal député yi, fal maire, fal président de la république. Ku des lu des fi ne.
Ub ngeen làmb gi daal.
Ah, ub nañ làmb ji. Ku fal président bi, yéen waa Sénégal.
27 a ngi ñëw ak 29.
Ah, ku fal président bi noonu na ku fal président assemblée nationale moom nee na fa Sonko ku fal moom wax na ko. Aba Mbaye ca Ndar nee na Sonko boo ñëwoon Ndar ma doon maire. Ahmed Aïdara nee na yaa fa ñëw ci géej waay ma doon maire. Président bi donc, président bi it moom ca ba muy waat ca jam ñaajo wax na ne moo ko fal. Daa pare génnaat ci fan yële ci génn.
Sëñ Modou Seck njiitum réew mi naa mujj ngeen doon ay doom bàjjan dëgg.
Fan yii la ci génn.
Nga ne ma.
Léegi nag.
Waaw, léegi nu ñu mën a jàngatee mbir mi ak li ne seen kanam?
France.
Waaw.
Waajoon nañu pour dem fa boo fàttalikoo.
Ndeysaan.
Biñ jógee ca Arabia. Xam naa ne guerre Iran Israël bi. Il faut man ñu defal ne ci ñu def ci émission spéciale, xam nga loolu kañ lay doon.
De dina am.
Dina am, waaw.
Yow kay ba nga noppi ci màggal gi rek.
Waaw.
Ba ñibbi si.
Waaw kay, ñu def ci émission spéciale boo xam ne du mën na bañ a doon lundi bi ñuy kii nii sax, dañu xool benn bis rek.
Géopolitique lay doon.
Géopolitique internationale lay doon. Jàngat loolu.
Zone boobu.
Jàngat zone boobu.
Incha Allahu rabbi, internet yi na ngeen ñu bàyyi xel, incha Allah.
Très bien.
Maxime Modou du rek yii la mëne.
Waaw.
Ndax Yàlla baaxee na ko yeneen yu dul yii.
Jeex na.
Waaye nag avec le temps.
Waaw.
Waxtu wu ne li war a génn rek danañ ci dëkk.
Jeex na.
Donc pour comprendre léegi Sonko démarche.
Waaw, léegi biñ jógee ci arabe bi waroon nañ faa jaar. Ci benn délégation.
Milan da yoxosu. Milan daa yoxosu woon.
Waaw, Milan dafa Waaw, xam nga booba li ko def mooy.
moo yoxosu woon Paris. Waaw.
Booba français yi benn club moo invité woon président Sonko ci lu ñu doon organiser foofu. Moo waroon caa dem. Waaye booba kiyam dafa charge. Nu ñu ko waxee, agenda moo charge. Ba mënu fa woon a dem. Léegi nag mu jàll def Italie. Defe naa meeting boobu Europe gépp kenn teew nañ. Kenn mañ ko ba waa Amérique sax am nañu ñëwoon ak Canada. Léegi nag préparé na pour dem France. France nag demu fa en tant que premier ministre. Demu fa naa ma politicien buy seeti ay militant lañ, chef de parti Pastef buy seeti ay militant lañ. Yéen Europe nag ngeen war a mobiliser wu nag. Wan Sonko na ñoo ngi nii. Tubaab bi bis boobu la ñuy xam kan mooy Sonko. Bu fu jógee bis boobu la tubaab bi considéré Sonko, mais bis boobu lañ ko ñàkk considéré. Gis nga.
Sëñ Modou, ndax li fi newoon mi ngi fi ba tey?
Ça va maam ci mbooloo. Ah, yow Sonko xam non, xam nga Sonko moom.
Ak fi coow li Ak ni ma gisee Kambale tamit commencé.
Ban camp la ci?
De.
Camp bi xam nga yaa Moussa, yow journaliste nga. Te xam nga média bu baax. Média moom boo fa bëree tànk rek day mel ni yaa ngi fi. Te ba nekku fa. Boo fa gëjee it loo nekk nekk sur le terrain da ngay def ne nekk too te fekk yaa nga fa.
Ok, dégg na.
Waaw kay, ñoom ab média la ñu am, média bu dëgër dañuy wax seeni xalaat. Média bi nga xam ni Pape Alé ko yor muy RTS, léegi dañ fay dem nu mu leen neexee di wax lu ñu bëgg a wax. Seen média yi bopp ñun duñ fa jege, duñ fa laal. Man sax maa ngi góorgóorlu di dem seen TV. Maa ngi dem seen TV di def ay sorties. Di ko wax patriote yi. Bu leen bàyyi seen benn dana dem fépp. Parce que fépp, parce que man dama fa demee damay lire seen commentaire yi, loolu lañ may yàq, waaye bu soobee Yàlla dinaa ñëw. Loolu lañ may yàq. Dégg nga, waaye du ma tee di ñëw.
Li am solo mooy li ngay wax.
Li am solo mooy li ngay wax. Ñoom dèjà wax ngeen koy wax, ñoom jamono bi nga koy wax neexu leen. Ñoom ñi topp seen bi ñoom neexu leen jamono bi nga koy wax. Ñu ne ci internet yi seetaan ñoom booba du leen neex. Dangay gis ñu naan naa ngeen Pastef yi léegi Pastef yooyu la ñuy wax, te man yooyu laay yooyu dundal sama xol ma.
Ah, kon yow da ngay fekk si kañu naan ndam dëgg du dem ci ña la bëgg.
Waaw kay.
Ndam dëgg mooy dem convaincre ña la bëggul, imposer.
Ña la bëggul imposer.
Te mënuñu ci yow dara.
Te mënuñu ci yow dara.
Man loolu laay woote fi mu ne.
Loolu ak njàmbaar.
Looloo dañ jàmbaar. Man li may woote mooy nañu sorti yi lañ war a gën a yaatal. Xam nga ñun dañoo dem ci élection. Waxuma élection locale de, man ay présidentielle laa jëm. Présidentielle yoo xam ne président Ousmane Sonko mooy sama leader. Présidentielle yoo xam ne Ousmane Sonko mooy sama candidat. Présidentielle yoo xam ne président Ousmane Sonko laa bëgg ñoom président de la République. Xam nga loolu dafa laaj ab liggéey.
Dëgg.
Liggéey boobu nag moom déjà mi ngi ci. Vraiment ma kontaan ci trop nag. Mooy mi ngi def chaque samedi ak dimanche am boo xam ne am na ko te liggéeyut, mu war a dem dallu, moom mu xëy def ko ci militant yi, comme ni mu defee ne ni mu def Fissel, jël fa discours bu yaatu bu élargi. Boo demee France aussi itam, defaatoon la même chose. Loolu moo di ñoo war a génn def lépp pour recevoir ko.
Macha Allah.
Parce que koo xam ne nag ki mu amoon kenn la, muy président Diomaye, te président Diomaye moom décevoir na ko. Mais yéen bu ko décevoir ngeen recevoir ko.
Sëñ bi, waxaatal loolu. Diomaye décevoir na.
Waaw, ma ne kenn la amoon muy président Diomaye.
Mu décevoir.
Diomaye décevoir na ko.
Bu ko décevoir.
Bu ko décevoir ngeen recevoir ko.
Sëñ Tayana, da ngay jël cours.
Yaa ma koy jox.
Macha Allah. Kon daal na waa Paris yëpp.
Waaw, na waa Paris mobilisé wu, waa Paris taxuñ may wax. Na waa Allemagne mobilisé wu, waa Allemagne taxuñ may wax.
Europe yëpp daal.
Na Europe, Amérique ak Sénégal gii, yéen ñi am bee te am passeport mën a dem, jug leen ngeen dem, bu kenn des. Gis nga Sonko jëmul diaspora dong de. Yéen waa Sénégal da ngeen dem de. Da ngeen di dem. Da ngeen di dem. Da ngeen di dem.
Gunge ko.
Da ngeen war a dem gunge ji ko.
Ànd ak moom.
Ànd ak moom ñibbisi. Waaw, waa Europe.
Maanaam événement bi daal du.
Événement bi daa war a nekk lu international, loo xam ne aéroport yi nga xam ne moo ne ci adduna bi danañ xam ne sénégalais yi tey jii am na luñ xawle, am na fu ñu jëm. Loolu dafa war a nekk lu remarquable.
Macha Allah.
Waaw, ci adduna bi. Nekk lu remarquable ci adduna bi. Vraiment, waaw.
Ok, léegi dañuy jeexalee ak Macky. Ba tey candidature am coow lee ngi bëri.
Waaw.
Am na réew yi ànd ak moom, am na réew yi lànk. Sénégal moom àndul tey, àndul ëllëg, tey na boppam ci mbirum Macky. Yow ndax rafet nga njort ci candidature Macky bi ci Nations Unies gii nga xamante ni moom lay yóotu secrétariat bi?
Waaw, man damaa jàpp ne dignité dafa am solo ci doomu aadama. Dignité mooy nit ku ne la ngay bëgg, la ca gën mooy say bokk bëgg le la ko. Te wolof dañ ne buñ ne diw baax na, ñu ne ndax mbokk yaa ko wax. Macky Sall moom ay mbokkam ñun la, ñun ñoo di mbokkam, te ñun ñoo ko joxoonum réew di rek 10 at ne ko doyatooñu. Mu ne moom mën naa bokk sax, waaye moom avec honnêteté du bokk ci élection yi. La mu bëgg a wax mooy man xam naa ne bëggatu leen ma, kon doyal naa sëkk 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 ngeen waxoon. Doyal ga nga ñu waxoon doyal naa sëkk sëkk sëkk, ñun waxoon na ñun ñoo la gën a doyal, waxoon nan la ko yow Macky. Te tey jii nga xam ne nag ñun ñoo la gën a doyal, ndax ñu gën laa doyal mooy ya nga ba ngaa jiite ji feneen foo xam ne sax du sunum réew, ñu ne la ah ba tey ñun ànduñu ci nga jiite foofu. Te foofa ci adduna bi, ko xam histoire adduna bi, amul benn candidat boo xam ne daa nga postulé wu bëgg a bokk, ñu xool gis ne critères yi nga làmboo pour nga mën a doon candidat bu mën a jiite Nations Unies, war ko jiite itam ci parcours boo jaar, xam parcours bu rafet de, parcours la, parcours nomination, parcours boo xam dañ la élire ci ay carte, et cetera et cetera, bu mel ni bu Macky Sall amul.